Xam nga loolu rek dañu war a lijjanti lan la ci réew mu sérieux, dañ ko war a lijjanti. Léegi ak condition yooyu, bu fekkee ne dafa am benn premier ministre boo xam ne man julleendoo naa àjjuma ji weesu jeneen ji ak ministre Balla Moussa Balla Fofana, li ma biñ koy laaj ci fi ñu nekk, parce que amoon nañu pour laaj ko lu tax duñ communiquer ak yooyu, mu ne ñoom mënaguñ ko parce que dañu nekk di waajal DPG wu premier ministre Ousmane Sonko. Kon loolu ñu ngi woon ci. Léegi nag bu fekkee ne dafa ñëw nekk ci ensemble boo xam ne xëy nañu man bu leen amee ku leen manque de respect comme li ñuy wax, am na ku leen manque de respect qui s'appelle Macky Sall. Xëy na tas dàq, maanaam dindi PM ci mbir mi di ko indiwaat te indiwaalewu ko ak li nga xam ne maanaam moom la gàlloo woon. Xam nga tey man damay faral di baaxoo di wax ak nit ñi wolof yoo xam ne dafay terre à terre. Li tax nag mooy dama ci nekkoon victime parce que dama amul sensu dem ñu yóbbu ma ma jàngi école wala yu demee, mais nag jàng naa wolof, jàng naa arab, boo ma gënee dégg tubaab it ma gën laa dégg wolof. Loolu nag bu may wax ak ñooñu mooy dafa am loo xam ne dañoo xëy tebbi premier ministre dindi ko ci li nga xam ne maanaam amatul, muy Macky Sall. Loolu la defoon. Bi mu ko dindee dafa am yu mu boolewaale yëpp dàqaale ko, maanaam ci niral mel ni rek soxna si nga xam ne mi ngi woon ci kër gi di sëy, ñu xëy wàcc ko fase ko. Soxna si amoon na ay privilège, mooy amoon na booy xaj na doomu nijaayam joo xam ne jëloon nañ ko ci kër gi mu nekk jardinier bi ki koy toppatoo, waaye amaan na beneen doomu bàjjanam bu góor boo xam ne moo nekkoon garde corps am, waaye amoon na beneen doomu ndeyam joo xam ne moom moo ko toppi woon nekk mbir mi. Léegi bi ñuy fase ndaw si dañoo boole waale yëpp génne waale leen. Léegi nag loolu privilège yooyu mu amoon xaj na borom kër gi la neexoon, waaye borom kër gi di indiwaat premier ministre, ñooñu ñëpp toppuñ ko. Léegi nag mu des nag booba ku mel ni Mamadou Lamine Diallo bind ensemble ne leen lii ngeen def am na loo xam ne matut ci règlement intérieur bi, faale wuñ ko parce que boobu lijjanti wuñ ko. Premier ministre boobu bi mu waree ñëw, ki ñuy wax Guy Marius Sagna bind ko ne ko fii nga jëm si day yëpp yembut, kon waroo ñëw. Nii mu ko defee Ousmane Sonko tey noonu la ko defee woon Amadou Ba. Mais malgré loolu kooku moom ñëw na accepté ñëw ci ensemble boo xam ne la fa nekk mooy dafa am faux, kooku moom la. Léegi Guy Marius ni mu binde woon premier ministre Amadou Ba noonu la bindewaat Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tontu ko ci lettre ne ko dégg naa sa lettre, waaye yii tontu mooy yi ma lay jox. Am na bu ci nekk boo xam ne mu ne ko noppi na maa ñëw bu fekkee ne ensemble, maanaam wax ji noonu ko koy dégg parce que dafa am sens, joyanti nañ li fi joy, maanaam li fi jagut jagal nañ ko, waaye en cas de carence mu ne bu demee ba loolu defuñ ko nag pour wane na bonne foi, parce que loolu bu koy def tey kat moo ciy gaje ñëw def déclaration de politique générale. Wax dëgg Yàlla foo xam ne yow wàññi nga njëg yi, foo xam ne teg nga ci Sénégal tàmbali nga ko teg ci raay boo xam ne nit ñëpp seen xel dal na ci, yow yaa gën a am intérêt ci ñëw ensemble. Askan wi nga xam ne tamit yàkkamti nañu laa déglu ñoo gën a am intérêt ci ñëw ensemble. Léegi nag ñoom lii dafay fësal li ñu def tey nii, dafay fësal li leen Ousmane giiñoon, ndekete loolu mooy dëgg. Loolu la ñu dëggal, maanaam ñàkk a mate teewaay bi ñu loolu nag tool it ma koy wax sénégalais yi la fay ñuul mooy ñag ba ñun ñii la ñu am député yi que baax nañ que bon nañ lii la ñu am. Prochainement nag loolu mooy wane ne sénégalais yi nañu pare pour jël ay vrai député du peuple.
Merci ça.
Ak ku leen ko mën a présenter.
Merci beaucoup.
Ma dugg ci diggante bi waxoo ko sa
Waaw, doo ñëw, doo ñëwee nii comme def comme
ñëwal.
Kaay kaay, micro bi ma kii.
Du gouvernement mën a xool l'un va avec l'autre. Bu dee benn bi amul, léegi daal ko mën a am. Loolu laa mës a jàpp, ça fait 5 jours que j'en parle, man loolu laa.
D'accord. Alors, rapidement, da ngeen ko soxla en français wala c'est bon? Waaw, baax na, merci beaucoup, jërëjëf honorable. Réew mi la nekkoon député non inscrit, c'est va voilà.
Comme lu ñu jàpp rek, dinañ ko jàppee ne querelle ci wàllum politique. Loolu nag mu ngi tàmbali ci coow li nga xam ne ni jëm na ci déclaration de politique générale. Premier ministre Ousmane Sonko war na koo def, waru koo def, dëppoo nag règlement intérieur bi, dëppoo ko. Waa député Yewwi Askan Wi nee nañu règlement intérieur bi prévoirul benn yoon déclaration de politique générale, kon bu mu ko def. Guy Marius Sagna aussi bind lettre Ousmane Sonko ne ko waroo ñëw Assemblée nationale. Ousmane Sonko démb tontu ko ne du ne tant que joyantuwuñu règlement intérieur bi du ñëw, te buñ ko deful ba le 15 juillet dina def déclaration de politique générale feneen fu dul ci Assemblée nationale. Loolu tamit ñoom jàpp nañ ne xotti worma la jëmale ci Assemblée nationale. Moo tax le bureau décidé ne débat d'orientation budgétaire bi na ko ministre bi defee feneen fi nga xam ne nii fa la Ousmane Sonko am yéene defi def déclaration de politique générale. Donc ñoom lu ñu affirmé peut-être mooy ne dañoo gëm ne Ousmane Sonko dafa xotti seen werma, ñoom ñi nga xam ne ni c'est un pouvoir distinct du pouvoir exécutif. Ousmane Sonko ci pouvoir exécutif la nekk, ñoom beneen pouvoir lañ. Ñoom jàpp nañ ne beneen pouvoir, le pouvoir exécutif, du yëkkee ay kàddu yi nga xam ne nii dëppoowul ak worma jëmale ko ci ñoom. Ñoom pouvoir à part entière lañu, donc dañuy jël benn décision bi nga xam ne nii daal day restaurer seeni dignité. Donc foofu daal laa ko mën a jàppee. Donc xeexu politique la, politique moo ci lalu, te gëm naa ne.